Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bés bi, di leen balu àq, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala boole nu baal, jéggal nu sunu bàkkaar, nangul nu sunu jàmm ci barke Sëriñ Tuuba. Ni nu ko baaxoo defee ak yéen at mu jot fii ci jumaa yi Tuuba Daarul Minan, tey ñu indi julli Korité 2023 ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke mi toog a jotaayu Xaadimu Rasul. Yàlla na sunu Borom tabaraka wa taala def mu yàgg koo toogee, te mu dolli ko ak wér, te wéralal ko ñi ko wër. Noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mudu Abdoulahi Mbakke mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi, ànd ko ak bokki taalibe yi ni mu ko baaxoo defee. Xam ngeen ne ndigal li mooy saa yu waxtu wi jotee rek, sëriñ bi day génn ànd ak bokk yi ak ñim fekk ci jumaa ji, ñu ànd joxe farata ji wala sunna si. Bu noppee, ni mu ko baaxoo defee ak nun, mu tàbbal ci ay kàddu. Tey jii nag sunu Boroom dafa dogal Sëñ Mudu Abdoulahi bi mu ñëwee ànd ak mbooloo mi mu àndal, ndigal li mu jot ci sëñ bi mooy Sëriñ Muntaxa Mbakke moom sëñ Maam Mor Pakala moo jiite ñaari rakka yi. Bi mu noppee nag, sëñ Mudu Abdoulahi teg ci ay kàddu.
Allah.
Allahu akbar.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Sami Allahu liman
Rabbana wa lakal hamd.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu
Allahu akbar.
Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Alhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp yi fi teew, di leen ndokkeel ci bis bi, ci ndokkeel suñu bopp, di ci ndokkeel bokki jullit yëpp, di leen ci balu àq itam, di ñaan suñu Borom boole nu jéggal ñëpp ci barke weeru tedd wi nu bàyyi ko, di weeru ngëneel, di weeru yërmande, di weeru njéggal. Yàlla na suñu Borom nangul nu ko te yàgg ko fekk, yàgg ko teewe. Suñu Borom dinu kàttanal ñu di ko mën a joxe ak di mën a joxe farata yépp yim nu digal, tam di nu fegal lépp lu mu nu bañal. Sëñ bi daa joxoon ndigal nañu bu ñu si maam jànge xuddi ba noppi, ñu teg ci kàddu yi soññee ak fàttali. Fàttali gi moom daanaka fàtte xaju fi, ndax weer day soog a dee rek. Li nga xam ne moom la suñu Boroom digle ci weeru koor wi, moom la digle ci weer yépp, 11 weer jës yépp loolu la ci digle. Nan ko doon defee, di ci farlu ak di ci xemee lu baax, lu baax luñ xam ñu di ko jéem a def. Loolu rek lan war a wéyal ci weer yi ci des yëpp. Yéen tey fonk farata yeeg sunna yeeg Ak ngëneel yi ñu ci mën a boole ñu da ko boole. Yente sarax yeeg, dimbale yeeg, dimbalante yeeg, jéggalu geeg, lépp lu baax lu ne. Ni mu ware ci weeru koor, niñ ko xamee ci weeru koor lañ ko xamee ci weer yëpp. Kon nan bokk góorgóorlu bu baax a baax, te di ci soññ waxtu ñu di ci soññ. Nga xam ne niñ ko doon jéeme ci weer wi rek lan war a wéyal. Lan war a wéyal rek. Te ñaan suñu Borom dimbale nu, dimbale nu nag, kàttan nu ba nu mën a sax ci ndigal faw, ci ko ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul. Sëñ baa ngi santaane bu baax a baax ñu bokk góorgóorlu ci li nga xam ne moo nu fi indi, bàyyi nu fi rek, muy jaamu Yàlla. Muy jaamu Yàlla, noonu ci bokk góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te ñaan itam rek moom mi nu Yàlla booleel muy sun kilifa, yàgg fi lool rek te wér, te nu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Nga xam ne moom bu fa yàggee ndimbalal jullit ñépp lay doon, yërmande jullit ñépp lay doon. Yal na ko suñu Borom bàyyi fi sunu kanam, mu yàgg fi lool ak nun. Te yàgg weer yi yàgg ko fekke itam, te suñu Borom nangul nu ko, nangul ko bépp jullit itam rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Loolu mooy kàddu yi bàyyikoo ci Sëriñ Modou Abdoulahi. Moom itam nu ñaanal ko bu baax, sunu Borom àggaleel ko yéeneem te guddal aw fanam, dolli ko ak wér. Ndax itam nag yaakaar yi nga xam ne kilifa yi am nañ ko ci moom, ci barab bi ak ni mu ko taxawoo, yaakaar la joo xam ne dañu ñaan Yàlla mu dëppale ko yéeneem moom itam, yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ki ay kilifaam. Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Nu delluwaat di santaat bu baax sunu bokk yi nga xam ne naka jekk noog ñoom ñooy ànd liggéey bi. Sunu jëwriñ sëñ Modou Dieng Asta nga xam ne moo jiite barab bi, Baye Fallou Diop noddukat, Sëriñ Mor Mbay noddukat, Sëriñ Muntaxa Jaw noddukat ak Babacar Faye, ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel, bokk nañ ci ñi nga xam ne nekk nañu fii. Sunu kilifa yi nga xam ne nag mooy jëwriñ ñun àndal liggéey bi, nu di ci tudd Baye Sëriñ Sey moom sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayit, sëñ Mbacke Fall sëñ Muntaxa. Nuñ fàttaliku bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbay Plâtre nga xam ne noo daan ànd liggéey bi ci at fan yi nu weesu rek la wàcc ab liggéey. Noo ngi ñaan ci barke bés bi sunu Borom dolli ko yërmande ak njëggal. Sëñ Abdou Jaxate moom itam bokk ci jëwriñ yi. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di ñaan nu yàgg ko ànd rek ci ndigalul sëriñ bi ci barke Sëriñ Touba. Di sant itam bokki presse bi, sunu bokk yi nga xam ne ñooy waa Istixaama ak waa Info ak waa Benno FM ak waa Fawsu FM. Ñoom ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nu teewee ko ay déwén déwén ci barke Sëriñ Touba. Seen mbokkum taalibe Omar Kane Balla Aïssa, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.